تذمي لليتيمين كانت مربدا، مربدا لليتيمين كانت مربد الهنم.
لليتيمين كانت
مربدا، مربدا لليتيمين كانت سيدنا محمد.
مربدا.
Koltaaxi Medinatu. Ak lampam yooye mel ni ki weer. Moom laa di xelmati am sóoróor ya mooy leer. Sóoróor ya moom la ñu suubee. Nooru nubuwati moo tax mu may niroog ci sab seen am jant njolloor. Sóoróor ya moom lañu suubee. Nooru nubuwati moo tax muy niroo ci sab seen am jant njolloor. Yow Medina yaa mata xam. Aja Awa, Medina yaa mata dem. Medinatu Rasul yaa laka xayral xalqi yaa fa Medina saa suuf si moo mata dox. Saa ndoxu mi moo mata naan. Tandar may Medina gën a neex. Rutuban wa tatmiru.
Sa suuf si moo mata
Ajaratu saa ndox mi Aja Awa tandar may Medina gën a neex. Rutuban Ajaratu saa suuf si moo saa ndox mi Aja tandar may Medina gën a neex.
wa tadmir.
Rutuban wa tatmir.
Sa suuf si moo
Moo mata doxu saa ndox mi moo Aja tandar may Medina gën a neex. Rutuban lii yaa ko waral hal taaxi Medinatu ak lampam yooye mel ni ki weer moom laa di xel mati am soror ya mooy leeru.
Sa suuf si moo mata dox.
Billaay sa
ndox mi moo mata naan tandar may Medina gën a neex rutuban wa tadmir.
Boo fa demee soror ya moom lañu suuf. Soror ya moom Soror ya moom
lañu suuf. lañu suuf.
Leeru nubuwati moo tax muy niiroo ci sab seen am jant njolloor.
Sa suuf si moo mata
Billaay sa ndox mi
moo mata naan.
Waaye tandar may Medina gën a neex rutuban
wa tadmir.
Aja Awa yow Medina ya. Waay yow Medina Atu yow Medina ya.
yaa mata
Waay yow Medina ya. Dëkk Madinatu Rasulullah laka xayral xalqi ya fa.
Yow Medina
yaa mata xam yow
Medina yaa mata.
Waay Madinatu Rasulullah laka xayral Nen Fatumata tal Medina ya.
xalqi yaa
Aja yow Medina ya. Madinatu Rasulullah laka xayral xalqi ya fa.
Yow Medina
yaa mata xam yow Medina Waay Madinatu Rasulullah laka xayral
yaa mata. xalqi yaa
Yëguloo ma bayna minbari wa xabri ikamun. Yonnen ba neena rawdatun fadaka tabshiru.
Yow Medina
yaa mata xam yow Medina yaa mata dem yow Medina.
yaa Rasulullah laka xayral xalqi yaa fo.
Soo fa demee ji jàkka boo ci amee Ab rakka wecci na 1000 rakka. Hada min arrahmani tafdilu.
Bi jàkka boo ci amee wecci na
ab rakka way 1000 rakka. Hada min arrahmani. Waaw waaw, tàndar may Medina gën a aay ci tooke, boo ko sexe naanal ca ndox ma diwte suuf sa muy sa docteur.
Bi jàkka boo ci amee ab
May wecci na 1000 rakka. Hada min arrahmani. Soo fa demee jaww ja ca Madina Jaww ja ca Madina Waaye jaww ja ca Madina Suuf sa ca Madina Guddi ya ca Madina tu ñoo gën a leer ci lépp luy leeru.
moo gën a tee. moo gën a tee. moo gën a tee. moo gën a laab. Jaww ja ca Medina
moo gën a teey.
Suuf sa ca Medina
moo gën a laab. Guddi ya
ca Medina tu moo gën a leer ci lépp luy leer.
Aja Awa, ba nga demee Madinatul Munawwara, saa mag ju baax ji, sañseem bi ku ko xool ak nii mu tee xam ne day tagg yonent bi. Nu mu tudd? Maa ngi daana léegi jox la kàddu gi, incha Allah. Maa ngi nuyu Adja Awali mi nga xam ne moo tax ñu daje fi ñun ñëpp. Moom mi moo demoon ci Sayyiduna Muhammad ziyaara yonent bi nag. Maa ngi ñaan ñu déglu kàddu yi tuuti, du jeex, du tuuti rek, incha Allah. Dem Makka, dem Makka ziyaara Sayyiduna Muhammad bokk ci. Waaye Sayyiduna Muhammad moo wax benn wax bu siiw ni: man xajja walam yazurni faqad jafaani. Yonent bi nee na képp ku aj Makka dem Medine romb ma ziyaare woo ma, tuutal nga ma. Bu ko defee suñu mag ji toog ci civilisation bi, matxu bi lay daaneel jox la kaddu gi. Maa ngi nuyu nag bu baax a baax nen ne Fatoumata Tall mi toog, ñu ngi koy nuyu bu wér wér wér. Nen ne Fatoumata, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Yow sa maam mooy maa bëgg Maodo. Amul kenn koo xam ne am na fit ba Tiwaawan dee Tiwaawan ba tey, amul kenn ku am fit jàkkaarloog way juram wala maamam ne ko maa gën a bëgg sopp, maa gën a sopp si Haj Malick. Soo ko waxee maamam ne la nan dem teen ba, nan dem teen ba la lay wax rek, bu ñu demee doo soobu. Ñépp xam ko fa tabaarakallaa ci dignitéem ak personnalitéem ak bokk gi mu bokk kër maam Cheikh Sidi Hadj Malick. Amul benn dara Cheikh Hadj Malick bu koy dégg ci lu dul noona. Kon nen ne Fatoumata, lii yëpp fa tabaarakallaahu sa mbaax la, sa yaatu, sa yaatal ak sa laabiir. Li ngay jëriñ quartier bii xam nañ li ngay jëriñ Géejawaay, xam nañ la. Kilifa yii nekkoon yoroon réew mi ba tey seen loxo ngi ci réew mi, xam nañ la, réerewuñ la. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la. Kàddu yooyu laa mënul woon woy ba dem rek te duma ko wax ci yow. Yal na Yàlla sàmm la. Adja, ba nga demee Madinatu Munawwara, lu tudd tur bi? Burgéwal. Burgéwal, yal na Yàlla sàmm la.
Dafa am lu mënul ñàkk. Kii nga xam ne tey yéen bu leen dem fenn, da ngeen di jëlaat micro bi. Micro bi sax moo nan ma ko bañ a jox, waaye daa am lu tax nu war ma koo jox, moo tax ma war koo jël. Ay kàddu la rek yoo xam du gudd. Kii nga xam ni moo ziyaara ji woon yonent bi tey ba ñëw, ñu koy ganale. Bi ngeen di tagg yonent bi léegi la Néné Fatma Tall, madame le ministre, dugg si, te moom mii moo ko yóbbu ci yonent bi. Te dañu ni ku la woon yonent bi, wala mu jël kër jox la nga dëkke, wala mu tudde la doom, kooku booy lim say soppe jiital ko ci, xam ni ku la bëgg la. Ndax foofa nit bari na alal lool te demu fa, nit bari na xéewal lool te ziyaara jiwul yonent bi. Kon ku Yàlla baaxe nga dem fa ci jàmm, ñëw ci jàmm, ka tax nga dem fa mënatoo koo fay. Loolu nag ki ko def mu ngi nii toog, Waaye dafa def ni mu toll ak ni mu juddoo. La taal Koddu mbaaxe léegi nee na nga maa bëgg Maodo baayam maamam, soo ko masaani maa la gën a bëgg Maodo, mun la nan dem ci teen bi. Olof yi dañu ñi nag biteel bu ne lu mu def la saañ bay xeeñ. Kenn du nàmp meew di gàll bi ne gar. Ku ci nekk ni nga doon rek toll ni noonu ngay jëfee. Loom nag juddoo ma ko tooñ. Mu dëkk ci koñ bii nag, yaayam a ngi nii toog, baayam a ngi ci biir, yàlla na Yàlla guddal fanam. Yaay Awa mi ngi nii toog, sunu yaay yu baax, yàlla na leen Yàlla guddal seen fan. Ñu dëkk fi, wàcc fi, sëy fi sëy bu rafet, ba Yàlla may leen tey njaboot. Ñu nekk fi nekkin bu rafet. Nee na taal mi mun nañ ni madame Sougou mi topp ci Awa moom la kon moom la ñu àndal dem école. Fii fi la defee lépp. Ba Yàlla dogal tey mu am jom, fas jom, dugg ci politique, ba Yàlla dogal ndomba tànk yi mu yor mu yor ko. Ku ne xam ne le président de la République Macky Sall mosu ko caaxaane, ndax xam na dayoom, xam na fullaam ak faydaam ci fii mu dëkk. Te lépp lu ko Yàlla may nag bokk na ko gox bi, ba buñ leen nee jug leen ñëpp jóg. Loolu juddoom la ak jikkoom. Ba Yàlla dogal mu takk ndombay tànk yu bari. Dégg madame la ministre, dégg PCA, ba tey muy directrice FONGIP. Yàlla dogal ñu lay ñaanal, Yàlla na loolu sax ci barke yonent bi. Ñi nga jàkkaar loolu tey ñuy say yaay, ñii di say mbokk, ñii di say rakk, ñii di say sœur, sa toogaay biir toogaayu gàcce mën ngaa jàkkaarloog ñoom. Seen yaay yu baax yi nekkoon nag nekk benn ànd ba Yàlla dogal ñu am ci njaboot, ngeen bëggante. Nga jël Awa mi def ko muy grande sœur, wutaloo ko sa mag jee nga du nekk ci kër ngeen bokk ndey ak baay, nga bëgg ko. Lii nga def ci teraanga ji muy won ko rasulilaay moo mujj. Di nga ko woo mu am fa cër, di nga waxtaan ak moom, lépp looy nas di nga ko ci woo ni ko grande sœur nu may def. Kon la taal ko du mbaax, ñu ngi lay ñaan ci jëmmi yonent bi, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na la teraanga tënj, ku lay xaar yal na xaddi, bis boo paase ba ca kanam yal na ko dàq. Macha Allah, kenn néewul boo doon jiggóor a barke yonent bi. Am nga jom, am nga fulla, bëgg nga say bokk. Macha Allah, li nga nàmp donn ko, taxamti ko, loolu nga jëfe ci réew mi ba kenn yebu la. Bu ne nen Fatoumata Tall li ñuy tege mooy fulla, fayda, am jom, xam sa bopp. Moo tax le président de la République joxoon la cër bu baax a baax, xam yow yaay kan. Waaye ñu ngi lay sant ci turu famille Awa yëpp. Madame Sougou ngi ni toog, ñoom Ramata ngi nii. Madame Sougou léegi laa koy tooñ ni ko diriyanke gi moom Adja rek la manqué. Léegi laa naan la jël na coup. Waaw, nee naa ko léegi sa diriyanke gi nag moom Adja rek ci manqué. Pape li ñëwul, mais mi nga ne toog. Pape di taw sunu yaay ju baax ji. Waaye nen ne Pape, ci turam ak turu famille bi yëpp, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan, di la ñaanal Yàlla yokk sa xéewal. Li nga def nii rëy na lool, ndax nit mën na ko te defu ko. Ki la woon rasulillahi mënoo ko fay. Kon Awa mi deselatoo ko dara, famille Awa deselatoo leen dara. Te yaag ñoom a maase woon nag, yaag rakkam ngeen nekk fi, seen yaay yi nekk fi, bëggante bu leen neexoon nga jël sa yoonu bopp. Waaye loo am bokk nga ko ak ñoom. Ñu ngi ñaan nag Yàlla may la fanu gudd, Yàlla may la wér, Yàlla yokk la ba nga yëg ko. Yàlla waaye bi suñu waajur yu baax yi, ñoom ñëpp a ngi nii, ñoom Babacar a ngi nii. Babacar, Awa nee na mi ngi kontaan ci yow, mi ngi lay gërëm di la sant. Mi ngi nii, soxnaam a ngi nii toog. Macha Allah, nga jël rakkam waaye jàpp ko, uuf ko, uuf ay magam, jàppale madame Sougou. Loolu di ay kàddu la yoo xam ne dama ne woon dinañ ko yëkkati parce que mënul ñàkk. Ñu ngi leen di ñaanal daal, kaala gi Yàlla na ràpp ak jàmm. Waaye mag ju baax nga, mag joo xam ni ñii nga jiitu ñu topp sa ginnaaw, ku ci nekk uuf nga ko. Barke Mouhamed, dama naan madame Sougou la jël nga Awa tey boo yoroon 3 million, moom mi mu am soxlaam du yendu ci yow. Te loolu li ci gën a ndaw mooy di nga ñëw di ko seet, di ko vérifier, di xool nu mu toogee. Yow képp koo bokkal rek, sa rakk yi ñoom ñëpp a ngi, ñoom Ramata, ñoom Faat li ñëpp, ku ci nekk boot nga ko. Ñu ngi lay ñaan ci barke yonent bi, sa kaala gi Yàlla na ràpp ak jàmm, Yàlla na ci wér topp ak xéewal, dem bañ a nekk sa mujjee bi dem Màkka, nga dem ay yoon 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 yoon. Waaye daal bëgg nañu. Madame ministre, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Man xam nga man dama laa bëgg sama xol, yow xam nga aw ma ci yow sago. Dafa am benn Mercedes bu ko tëj, nee na ko may mu génn. Waaw, kon muy ñëw daaw la. Awa, teranga yi bari na, yow man li ngeen may defal moo ma ëppal loolu. Kii maa ngi koy woo, tudde naa ko doom, may ko njëkkee. Turandoo ba sax fan yi dama ko doon changé pour tudde ko Nene. Coow li jàpp.
Waaye chaque jour rek mu bëgg ko ngénte waat. Foo toll xamal ne amagoo turandoo bu wóor. Chaque jour mu bëgg koo duppar ci. Loolu dara waral ko lu bëgg guñ ma bëgg. Sopp ma. Macha Allah, ñu bokk nekk LONASE. Non, dama koy changé. Dafa am sama beneen xarit bu tudd Xadi, Xadi Ñang. Kooku dafa bari xaalis. Léeg-léeg mu woo ma, barki dem damay waxaale oto. Mu dégg ko ni ma, ni oto bi ñaata la, ñu ni ko 6 millions ak sama oto. Mu ni jox leen ko buur, ñëw ma defal leen chèque. Ma ñëw ni sugu, man tur wi li ma def Xadi lii rek moo ma jaaxal, mais dama koy changé léegi, Xadi Ñang laa koy tudde. Mais foo toll xamal ni neen ne mën naa jël sa place. Ndax tur woowu moom, non, Yàlla na Yàlla lafal cat. Keroog dama ko woo, man ko maa ngi neen ne ñoo doon wax téléphone, tey wax nañ ay 15 minutes. Mun ma alhamdulilah, man ko man damaa kontaan, tey moom mën naa sax bañ a reer. Parce que daf may dikkale léegi. Mais Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Nit ku baax nga, nit ku bëgg mbokk, nit ku oyof. Macha Allah, Yàlla jox la responsabilité bi ngay amee at yu ndaw nga nekk PCA wu LONASE. Booba dañ doon wax naan mooy PCA bi gën a tuut ci PCA yi. LONASE nekk boîte bu mag, nga jóge fa nekk ministre de la jeunesse, ba tey nga nekk directeur FONGIP, jël responsabilité yu bari yor ko. Fi nga dëkk ci gox bi, lépp lu la war ci lu baax nga di ko def. Ba tax na boo ne leen jóg leen, ñëpp jóg. Léeg-léeg dañuy am meeting, pancarte yi jaxasoo. Ma ne billaay man ndaw si jaax na kii du, est-ce que du ay jinne lay indi ñu wutal koy pancarte? Macha Allah, loolu sa jikko la ak nekk bu rafet boo nekk koñ bi. Yal na Yàlla lafal cat. Sama mbokk yi, loolu rek laa doon tabal ci ay kàddu, ndax ñii moom man ñoom rek laa am. Ñoom tamit ñu jox ma cër boobu, delloo ma ko. Yéen tamit Yàlla na baat yi wér, Yàlla may leen fan wu gudd ak wér. Yaay booy, loolu de mooy kàddu yi. Yow tamit yàgg fi loolu te wér. Xam naa li nga yéene yëpp ci Nene ak li nga ko ëmbal yëpp, lot naa sax ci jottali ko ci, waaye dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér, lafal ko cat. Mama, waaw. Sama yaay nee na li mu ciy wax du bari. Nee na Nene Tall yóbbu mu Màkka bi mu yóbbu Awa Màkka, nee na dafa war. Nee na bi may ñëw ci cité bi, nee na mère Ndongo mii moo ma dalal. Nee na caabi kër ji ma jëkk a dëkk, mère Ndongo mi moo ma ko jox. Nee na boole ko yor ma, yor sama njaboot. Te nee na bu Nene demee ba man, nee na bu joxee Awa billet Màkka, nee na lu ko war la. Nee na jomb ko de. Nee na billet bi jombul Awa. Nee na waa kër mère Ndongo tàggalewul ma ak seen yaay. Nee na tàggalewul ma ak seen yaay. Nee lu leen naqari seen yaay sax man mii lañ koy wax. Nee na man mii la ñuy ñëw wax ko ma ko. Nee na kon lii, nee na du sens Awa. Nee na méritam la. Nee na barke Mouhamed, nee na méritam la. Nee na méritam la. Nee na mère Ndongo nag mënu ma koo fay. Nee na dama koy bàyyeeg Yàlla. Nee na dama koo def comme ndey ju ma jur. Nee na ni ndey ju ma jur laa ko jàppee. Te nee na moom xam na ci dara. Nee na loolu nag sant Yàlla la. Nee na waa kër mère Ndongo yëpp, nee dañ maa jox bopp, jox ma cër, jox ma cër. Nee na ba ci paam li mi nga xam ne mooy mag. Dafa ni mère Ngeye mii gor la. Nee na ku mën a nekk ak sama yaay at yu bari, nee yaa fi man. Te nee na li nekk ci moom rek moo nekk ci man. Nee na li muy bañ rek lay bañ. Nee na moo tax ma jubóog moom. Nee na dara taxul ma jubóog moom. Nee na fóotalu ma ko, rootalu ma ko. Waaye li muy bañ rek lay bañ. Nee na di sant mère Ndongo, di ko gërëm. Nee na Nene Tall lu mu la defal, nee na defit la. Nee na billaay defit la. Billaay yaa baax, yaa booy. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Yow tamit ngi yegg te fi wér. Loolu am na solo trop. Loolu mooy kàddu yi nga xam ni moo jógee ci yaayu Nene Tall. Mu wax ko seen ànd, ñoom nekk ànd bu yàgg. Te macha Allah, xale yi bi ñu ñëwee ñu rafetal ko ba lépp rafet. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fi lool, lool, lool te wér.
Rafet na ndax sama cër a ngi nii.
Nee na kii toog nii.
Yamul rek ci billet Màkka.
Nee na mooy cëram, nee na yemul ci billet Màkka, mais kii moom lañ ko séddee.
Goro bi njëkk a am, ngay am, man maay njëkk.
Nee na goro bi ngee jëkk am, moom mi mooy njëkkeem.
Léegi nag jinne mënul lu dul rey.
Nee na jinne nag mënul lu rey la ak jommal la ak foo dëkk mu lakk ko.
Jeex tàkk.
Kon nee na leena mënu leen a fay.
Kon moo ngi noonu.
Nee na Nene, Awa nee na xolam sedd na, mënu laa fay, mënta fay seen waa kër, mënta fay say càmmeñ. Nee na mi ngi leen di ñaanal ci barke Yonent bi, yal na Yàlla guddal sa fan. Bëgg nañu trop bu baax a baax a baax a baax. Suñu xol sedd na. Awa kontaan na. Yal na kaala gi ràpp ak jàmm ci barke Mohamed. Bëgg nañu bu baax a baax. Kon sama gars yi, naa leen jox leen ngeen dellu fa ngeen nekkoon.
Yal na Yàlla defar kaala gi nga ràppal ko, ràppal ko ci jàmm ak teraanga yu yaatu.
Ak sa doomu ndey ju baax ji fa tabarakallahu di Nene Fatoumata, nga xam ne lu baax rek la ñu xam ci moom. Ne Yàlla sàmm la, Yàlla nga demaat miraaran. Képp ku fi nekk, Yàlla na Yàlla sàmm la ba déwén nga bokk ca ñay waaj. Yéen Yàlla def ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu woy benn woy boo xam ne Cheikh Sidi Aboubacar waxoon na ne fépp fu ngeen bëgg xéewal wàcc fa, na ngeen ko fa woy. Te bëgg nañu nag kër gii di kër Adja Awa Ly, ay teraanga roogalaat fi lool, roogalaat ba ci suñu mag ji toog, Nene Fatoumata Tall, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nal manaila min masaya way manaila tahmi min masaya.
Way way leen maanaay la.
Waaw.
Tamimil masaya ya way maanaay la.
Waaw.
Tamimil masaya.
Xalifa Mbay way na maanaay la. Ana yonnen, ana saaba yonnen, way maanaay la tahmi min masaya.
Xalifa way way leen maanaay la.
Aja ana
yonnen ba, ana saaba yonnen ba, may maanaay la.
Way wax na amin.
tahmimil Masaya.
Xalifa nee na way maanaay la. Ana yonnen, ana saaba yonnen, way maanaay la tahmi min masaya.
Xalifa way way leen maanaay la.
Aja
ana yonnen ba, ana saaba yonnen bi, may maanaay la.
Waaw, yaa ngi dem. Xalifa Mbay ne mbay maanaay la. Ana yonnen, ana saaba yonnen, bay maanaay la tahmi min masaya.
Xalifa way way leen maanaay la. Ana yonnen ba, ana saaba yonnen bi, may maanaay la.
Ñooñee ña nga fa min Ajaratu way na maanaay la.
masaya.
Daw nga Safa ak Marwa, sànni nga jamra, fanaani nga Musdalifa min masaya.
Xalifa way leen maanaay la.
Aja ana yonnen
ba, ana saaba yonnen ba, may maanaay la.
Ah.
Tahmimil masaya.
Xalifa Mbay way na maanaay la. Daw nga Safa ak Marwa, sànni nga jamra, fanaani nga, ñibbisi nga na le min masaya.
Xalifa way way leen maanaay la.
Aja daw nga Safa ba, ana
saaba yonnen ba, may maanaay la.
Wax ji dëgg la.
Tahmimil masaya.
Ba nga demee way na maanaay la.
Waaw.
Daw nga Safa ak Marwa, sànni nga jamra, fanaani nga, ñibbisi nga na le min masaya.
Way leen maanaay la. Ana yonnen ba, ana saaba yonnen ba, may maanaay la.
Way tahmimil Xalifa ne alhamdulillahi hada cheikhu rabba xayril wujudi a'laahu mawla.
masaya. lazi Way leen maanaay la.
Waaw, tahmimil
masaya, may maanaay la. Tahmimil masaya.
Xalifa Mbay rabba bila xalwa tina asxaaba علنا عدد تقاموا لله من آو.
فيا Way maanaay la.
Waaw, ana yonnen ba, ana saaba
yonnen ba, may maanaay la. Tahmimil masaya.
Xalifa Mbay bi matin aw bi alin aada tarbiyatan ni'mal murabbi muribul haqi yarda.
Way leen maanaay la.
Aja ana yonnen ba,
ana saaba yonnen ba, may maanaay la.
Way
tahmimil masaya.
Cheikh al Khalifa naal al xilafata qad shaat wirasatuhu ata waqatmun min arrahmani wal jaa.
Naal الخلافة
Jan xad shaat
وراثته أتاه ختم من الرحمن والجاه.
Ay waay Loxo ca kaw ataaw xatmun.
ختم.
Seydi Aboubacar Sy ne ataaw xatmun min arrahmani wal jaaw.
أتاه ختم.
Mam Khalifa Seydi Aboubacar Sy ne
أتاه ختم
abay min arrahmani Khalifa Mbay ataaw ku dul Cheikh déggoo loolu ataaw xatmun min arrahmani wal jaaw.
والجاه. Waay أتاه ختم.
Ay waay xatmun
ku dul Cheikh déggoo loolu أتاه ختم.
Xatmun min arrahmani Khalifa Mbay ataaw ku dul Cheikh déggoo loolu ataaw mun min arrahmani wal jaaw.
والجاه. Loolu أتاه ختم.
Kat mook xatmu
ku dul Cheikh déggoo loolu أتاه ختم من الرحمن والجاه.
Xalifa Mbay fala yumaasiluhu baxrun lahu madadun saxiwalal jawdu xaqan min saxaya.
ولا يماثله بر له مدد سائل الجود أقل من سايا.
Xalifa Mbay abu ashbaa alwablu fi l-afaaqi munamiran lasbaa annaasu garqan fi jatwa.
واي
Tijaan fi
الآفاق منامرا أسبع الناس في جتوى.
Aca way leen Cheikh fi jatwa fi jatwa.
Nga am ku mel ni ki
Cheikh Tidiane na day maamam fi jatwa.
Fi jatwa woo fi jatwa.
Waaw waaw Cheikh Tidiane Chérif na day
maamam fi jatwa.
Cheikh Tidiane Chérif na day maamam
fi jatwa.
Cheikh Tidiane Chérif na day maamam
fi jatwa.
Cheikh Tidiane Chérif na day maamam
fi jatwa.
Way Cheikh Tidiane na day maamam Bal dakul maktum
fi jatwa. tajul arifina fi jatwa.
Jaa dakul maktum
tajul arifina fi jatwa.
Waaw waaw Maodo yaay ki ñu doy fii jatwa.
Fi jatwa woo fi jatwa.
Waaw waaw Maodo
yaay ki ñu doy fi jatwa.
Jaaraama Seydil Haaji Maalik
Maodo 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 fi jatwa.
Wax leen l'homme se découvre quand il se mesure à l'obstacle. Jaaraama Seydil Haaji
Sama Maodo fi jarata.
Wax leen l'homme se découvre quand il se mesure à l'obstacle. Jaaraama Haaji Mam
Cheikh Seydil Maodo fi jatwa.
Aminata jaaraama Seydil Haaji Mam Maodo
fi jatwa.
Jaaraama Seydil Haaji Mam Maodo
fi jatwa.
Babacar Sy
jël na ndam la fi jatwa.
Mam Khalifa Babacar Sy jël na
ndam la fi jatwa.
Mam Khalifa Babacar Sy jël na ndam la
fi jatwa.
Ku ci sopp Mam Khalifa Babacar nga ndam la
fi jatwa.
Waaw waaw, si vous ne connaissez pas Mbaye Sy, je vais vous le dire, car il est bon, il est beau, il est gentil, il donne de l'argent.
il est beau, il est beau,
Khalifa Babacar
Sy jël na ndam la fi jatwa.
Mam Khalifa Babacar Sy
jël na ndam la fi jatwa.
Mam Khalifa.
Kar Si jël na ndam
la fii jatuwa.
Mama Alxaaji Mansour borom bal xawmi
wal bayaade.
Mouhamadou Mansour.
Ñu uufal baayam wal
mooy baay Sëñ Bay Mansour.
Góor ga ñu uufal baayam.
Def leen nii ñu màggal maa bëgg Maodo.
Ñu uufal baayam.
Maa bëgg Maodoy waay Mamadou Malick.
Góor ga ñu uufal baayam.
Def leen nii ñu màggal maa bëgg Maodo.
Ñu uufal baayam.
Maa bëgg Maodoy mbokkum Alaaji Mansour.
Góor ga ñu uufal baayam.
Def leen nii ñu màggal maa bëgg Maodo.
Góor ga ñu uufal
Maa bëgg Maodo mooy maami Sëñ Bay Mansour.
Góor ga ñu uufal baayam.
Arabtul wara sharqan wa gharban wala ara كمثل فتى المنصور في سائر الورى إذا سبق الأقوام يوما إلى العلا يكون إماما في الورى والورى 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 محمد منصور. Allah ji kooku mooy baay Sëñ Bay Mansour.
Moom la ñu uufal baay.
Maa bëgg Maodoy baay Sëñ Bay Mansour.
Moom la ñu uufal baayam.
Kooku mooy maami maa bëgg Maodo.
Moom la ñu uufal baay.
Maami Aminata Taal moo bëgg Maodo.
Moom la ñu uufal baay.
Maa bëgg Maodoy maami Aminata wa ca uufal ba arabtul wara sharqan wa xarban wala ara كمثل فتى المنصور في سائر الورى إذا سابق الأقوام يوما يكون إماما في الورى والورى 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 محمد منصور. Allah ji kooku mooy baay Sëñ Bay Mansour.
Ñu uufal baayam wal bayaade.
Way ku ma soppal Dabakh Malick loxo yi ca kaw fii.
Jatuwa.
Moo ana ñi sopp Dabakh Malick loxo yi ca kaw fii.
Jatuwa.
Way ana ñi sopp Dabakh Malick loxo yi ca kaw fii.
Jatuwa.
Seydi Jamilo, Seydi Jamil Faas.
Ku dem
Seydi Jamilo, Seydi Jamil Faas.
Ku dem defaru faka baayam te gono.
Sëriñ Mansour borom sawaajaloo teg.
Fii jatuwa.
Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum fi raw.
Loolu la Yàlla def.
Sëñ Habib Sy Dabakh mooy ki fi raw fii.
Fii jatuwa.
Sëñ Habib Sy Mam Abdou mooy ki fi raw fii.
Fii jatuwa.
Sëñ Habib soppe Aja Awali fii.
Fii jatuwa.
Sëriñ Habib Sy mooy soppe Aja Awali fii.
Fii jatuwa.
Sëriñ Habib Dabakh soppe Aja Awali fii.
Fii jatuwa.
Seydi Jamilo, Seydi Jamil Faas.
Ku dem defaru faka baayam te gonu jóg.
Maodo Si yal na fi yàgg te ànd ak wér.
Fii jatuwa.
Sëriñ Maodo Si yal na fi yàgg
te ànd ak wér. Fii jatuwa.
Sëñ Habib Sy yal na fi yàgg
te ànd ak wér. Fii jatuwa.
Nena Aminata Sall na fi yàgg te ànd ak wér.
Fii jatuwa.
Nena Fatoumata Tall na fi yàgg te ànd ak wér.
Fii jatuwa.